وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبد من نوره نور النبي العالمين.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد نور عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baal ñëpp xaq te di baal ñëpp xaq, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp tawfeex, di ñaanal ñëpp sutura, xéewal, barke bi jaahi nabina alayhi salaatu wasalaam. Waaye di jël nuyoo bi di ci jiiteel suñu xalifa généraux yi ñëpp nag, fa tabarak, bàyyiwuñu kenn: Sëriñ Babacar Sy Mansour, Sëriñ Muntaha, Sëriñ Maaxi, tabarakallah, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen wàcce seen wàccuwaay, wàccuwaay bi leen suñu borom jox, ñoo leen koy jox bi jaahi nabina alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu ñi nekk ci télé bi, ñu jiital ci Mouhamed, fa tabarakallah, di nuyu Xaaji Xuseynu, fa tabarakallah, Mouhamed Moustapha, ñëpp fa tabarak nuyu nañ leen, di bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn. Suñu jigéen yu baax yooyu ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, fa tabarakallah, di ñaanal ñëpp jàmm nag, di dellusiwaat rek suñu émission tey, Xubbu Taaha. Waaye xam naa ni li ñuy ñëw mooy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ñu jaare ko bindib suñu maam Seydil Haaji Malick bi ñaan xilaasu zahabukumu abiyatuhu xanasun tabarak. Mu mel ni ci téere boobu lañ bëgg a topp yonent bi. Bu ñu amee suñuy invité nag, ñu doog a duggaat ci beneen dimension boo xamante ni wàllu waxtaan ak gàmmu. Waaye tabarakallah, ñu ñëw rek ci suñu téere bu maam Seydil Haaji Malick bi mu waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xilaasu zahab. Xam naa ni moom la ñuy ñëw di ci nafar ak nit ñi nga xam te dañuy topp émission bi, tabarakallah, ñoom ñu mun seen nafar. Ñu ñëw ci buntu bi rek fi maam Seydil Haaji Malick di waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xam nga Maodo moom, lu ci bari da daan def xasal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasal nag mooy comme laxat xajja xal bi lil xadini ajulu wa rakbun ila waadi axihi ajulu wa xultu li ayni in taxalaftu asbulu bi amtaari shawqi kal aqiqi tasilu. Mu mel ni yooyu maam Seydil Haaji Malick doon def, tabarakallah. Waaye bii xilaas moom dafa ñëw rek ne alhamdulillah, alhamdulillahi zil ijaadi wal xidami mumiddina bil wujudil badri zil xadami. Waaw, ñu ni ko Maodo, loo bëgg a wax? Mu ne alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla, zil ijaadi, Yàlla mi amal suñu, wal xidami, Yàlla mi nga xam te moo fi jiitu. Xoolal, alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla, zil ijaadi, Yàlla mi nga xamante ne mooy borom amal, ah, mooy borom amal, wal xidami, moom moo fi jiitu. Ijaad boobu mooy ni'matul ijaad ak ni'matul imdaad. Ñaar yooyu rek la Seydil Hadji Malick tënkee xilaas, wala boog ñaar yooyu moo tax Yàlla bind mbindeef yi, ni'matul ijaad ak ni'matul imdaad. Maa ngi jégalu baax. Wal xidami, Yàlla mi fi jiitu, Yàlla moo fi jiitu ñëpp. Mu mit dina, Yàlla mi aji tëbb suñu ni'matul imdaad doog a ñëw. Ci kan? Ci tëbb bi fan la? Bi wujudil badri, ci am njol màkk, ci amab njol màkk. Zil qadami, kiy boromi daraja. Zil qadami ay zil afdali, kiy boromi daraja. Ñu ni ko Maodo, lu tax? Mu ni ndax nit ku si nekk, lépp looy def danga ca war a sant Yàlla. Nan lañ ciy sante Yàlla? Mooy lépp looy tàmbali, waxal bismillah.
Boo noppee ni alhamdulillah. Boo xoolee ci téeram bi ñu naan Wasilatul Muna, moo ngi fa naan alhamdulillahi zi taysir yallahu. Gis nga, alhamdulillah zi taysir yallahu, nazma darari lahu yallahu yallahu. Mu ne ginnaaw bi nga sante Yàlla nekk, li ci war a topp nag moom mooy julli ci yonent bi. Moo tax mu ni summa salaatu, topp xéewal yi. Summa salaatu, topp xéewal yi. Waaye salaatu bi li mu ci namm mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla daf ñu koo digal, daf ñoo digal ngir ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni summa salaatu, topp xéewal yi, topp xéewal yi. Xéewal yi mooy julli ci moom, ndax inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Moo tax mu ni wa taslimun, ak sëlmal yi dana firi mucc. Yafuuqu, Yàlla na aju julli yëpp ak sëlmal yëpp, yafuuqu, Yàlla na ay ala miskin, ci parfum bi ñu naan misk, wa randin, ak parfum bi ñu naan rand. Ndax li tax moom mu taamu ci misk ak rand, su fekkee wàllu parfum la, ñaari xeetu parfum yooyu ñoo ci gën a neex ci parfum yi. Ala zil fadli, Yàlla na nekk ci borom ngëneel, wal qadami, ak boromi teraanga, wa alihi, ak ñoñam ya. Ndax boo jullee ci yonent bi, fokk nga teg ci ñoñ ya. Wa Ali, ak ñoñam ya, ñan? Al muhtadina, ñi nga xamante ni way al muhtadin, way gindee lañu. Alxiirati, way tànneef, alkurama, ñu tedd, ñi nga xamante ne ay tànneef yu tedd lañu. Ñooñu ñooy ñan? Al mu'tami siiratil muxtaari wal qadami, ñi nga xamante ni dañuy xencu yoonuk njol Makka. Al mu'tami, ñi aji xencu siiratil muxtaari, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal qadami, ki boromi daraja. Mu ni maa ar ada, fekk moo ngi yëngu, ar raadu, dënnu, fekk Yàlla ji moo ngi yëngal dënnu bi nekk ci asamaan. Mu ni wal warqaa u, fekk pitaxu póol. Mu ni tanqibu, moo ngay jooy, moo ngay sab, min xadiliha, ci ay doom, min xadiliha, ci ay doomam ya, moom mooy ay cuujam. Moo doon ne su fekkente ni pitaxum pël ba moom moo ngi jooy ci doomam ya, wala Yàlla ji muy yëngal dënnu bi, dënnu bi di yëngu. Ndax boo xamul dënn bu asamaan si xiinee buy waaj a taw, lii yëngu yëngu bu am doole. Seydi Hadji Malick nee na wajara, fekk moo ngay daw, dam un daax, minal xalima, ci xalima, fekk xalima moo ngi capp ci daax di bind. Seydi Hadji Malick nee na man duma dañ di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amaana ñu bari mun nañu ne léegi xalima amatul. Buñ la nee xalima big dugg na, lépp loo xam ne bindukaay la rek dugg na, fekk nit ki moo ngi mën a jàpp bindukaay di bind. Moo doon ne man duma dañ di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jooy ci moom, di julli ci moom. Ñu ni ko ndax? Mu ni lii yëpp dama doon def benn sant diggante Yàlla ak yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni nag maa ngi doog a tàmbale wax ci yonent bi. Mu ni wa innahu iz arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami. Mu ni wa innahu, li mbir te mbir, iz arada, ba mu bëggee, Allahu Yàlla, nashatana, sababu sos mbindeef yi. Bi Yàlla bëggee amal mbindeef yi ci sabab ba, Yàlla daa bind loo rek leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu bindee leeruk yonent bi, ci leeruk yonent bi la Yàlla bindee lépp lu mu war a bind. Xalaxa kullu ashyain min nuuri nabi. Xalaxa nuuru nabi min nuurihi, wa xalaxa kullu ashyaai min nuuri nabi, wa xalaxa Adama Min nuuri nabi wa xalaqa sab'a samawati wal ardi wa ma baynahuma min nuuri nabi. Lépp Yàlla ne lépp lu ma bind maa ngi ko bind ci leer ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye leer ko yonent bi maa ngi ko bind ci sama leer man Yàlla. Moo tax fële mu ni nuurun minan nuuri qad awdatuhu xikama tafiidu faydan alal axlaaqi yallahu nuurun aqaata bihi anwaaru qaajibatan anil haqiqati kullal xalqi yallahu nuuran mubinun ata nuuran mubinun li irshaadil ibaadi jamian rabbi yallahu. Seydi Hadji Malick ne ñetti leer yooyu yëpp, leer ko yonent bi, leeruk Alquran, leeruk Cheikh. Waaye lépp leer yëpp yonent bi moo ko tax a jóg. Mu ni nuurun, leeruk njool Màkk, minal nuuri, moo ngi bàyyoo ci leeru Yàlla. Wala nga ne nuurun aqaata bihi anwaaru qaajibatan. Waaye nuurun minan nuuri qad awdaatu xikman. Nuurun, leeru njool Màkka, minan nuuri, moo ngi bàyyee ko ci leeru Yàlla. Leer googu xat sa dégg-dégg awdaatuhu, dénk na ko moom Yàlla, xikaman, xam-xam buñ naan xereñ. Wa man yu'tiya xikma faqad utiya xayran kasir wa ma yadakkaru illa ulil albab. Kon xat sa dégg awdaatuhu, dénk na Rasulullahi xikaman, xam-xam bu rëy naan xereñ. Xat awda xikaman tafiidu, mu aji bëbb moom xam-xam googu, faydan, ak bëbb, alal axlaay, ci mbindeef yëpp. Yàllaahu, e yow Yàlla. Ñun ko ban leer la? Mu nu nuuru, leer la goo xamante ni aqaata, yiir na, aqaata, pek na, anwaaru xaajibatan, mbooleem leer yëpp, leeru ko njol Màkka moo leen sut, moo leen pek. Ci fan? Anil haqiqati, ci haqiqatu muhammadiya, kullal xalqi, ci bépp mbindeef, yàllaahu, yow Yàlla. Mu mel ni ba léegi dañ koy posé question moom Seydi El Hadji Malick, mu ni nuurun mubiinun, lii mooy leer gi nga xam ne moo gën a bir ci leer yëpp. Xat sa digg nuurun mubiinun ata, mooy leer gi nga xamante ni moo gën a leer ci leer yi. Ata, dikk na, nuurul mubiinun li irshadil ibadi jami'an rabbi Yàlla, mooy leer gi nga xam ne mooy gindi jaam yi. Bépp jaam bu gindeeku, leeruk njol Màkk moo la gindi. Ndax leeruk njol Màkk moom mooy ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim mooy leer ni maa fil bariyati, amul benn mbindeef guy dox ci kaw suuf, man lam tasqihi, te nandal ñu la karaman ci teddaanga ak njol Màkk. Maanaam karaman ay nuuru nabi, min nuurihi rabbana, leer gu bàyyi ko ci suñu Borom, yàllaahu, yow Yàlla, yàllaahu, yow Yàlla. Ñun ko lu tax? Mu ni mu abbat beneen bayit ci Faakihatu Tulaab, mu ni waqad saqaana xaaliqal ibaadi samaana marraati bi nuuril qaadi. Sëriñ Mansour, borom daara ji, borom daraax yi, safaat foofu mu ni fa man lam yanal min saxyihi baata mulqidan wa aasa saxiyan kafiran kulla daawati. Sëñ Mansour ne leer googu, képp koo xamante ni naanoo ca leer googu, moom mu ni di nga dee ci kéeféer. Moom mu ni di nga dund ba dee, doo mës a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci kéeféer rek ngay dee. Kon leer googu ci alamul arwaax la ci Yàlla nandalee jaam yi, kenn ku si nekk Yàlla nandal na la ci leer googu juróom-ñetti yoon. Juróom-ñetti yoon la la Yàlla dugal ci géej gi, nga naan, dugalaatal, sóobaat la, nga naanaat ba mu nekk juróom-ñetti yoon. Samaana marraati mooy huit fois. Kenn ku si nekk naan na ci bi nuuril xaaj ji, ci leer gi gindi nit ñi. Moo tax mu ne waqad saxaana xaaliqal ibaadi samaana marraati bi nuuril xaadi. Leer googu ne maam Seydi Hadji Malick ne wa innahu, li mbir te mbir, is araada, ba mu bëggee, Allahu Yàlla, nas atana, sababu sos mbindeef yi, abaana, ci la leeralee, abaana, ci la daggee, abaana, ci la faccee, min nuurihi Wala nga ne nuura nabil alami, leeruk njol màkk bi ñu xam, min nuuri, ci leeru Yàlla. Bi Yàlla bëggee amal mbindeef yi, dafa jël ci leeruk leeram bind ci leeruk rasulillahi, jël leeruk njol màkk bind ci mbindeef yi. Wax naa ko sànq, xalaxallahu nuura nabi wa xalaxa kullu cheyin nuura nabi wa xalaqa samawati wal ardi min nuuri nabi wa xalaqal asjaar wal jibal min nuuri nabi wa xalaqal aadamu wal jinnu wal malaikatu min nuuri nabi. Innal awalima, mboolem awalim yi, mboolem monde bi, aaliha ya féete kaw, wa saafiliha ak ñi nekk suuf. Ci kaw ñu fa nekk, malaaka yi ñoo fa nekk. Malaaka yi nekk ci kaw ñëpp ak nit ñeg jinne yi nekk ci suuf ñëpp, Yàlla mu ngi leen bindee ci leer ku njol màkk. Innal awalima aliha wa saafilaha. Moo tax mu ni ashi atan talaat min afdali nasami. Ashi atan ci ceññeeru njol màkk, Maodo ne talaat la ñu fenkee min afdali nasami, ci gën jub askan, ci gën jub askan. Wa alama, xamal na allahu Yàlla xaadina, aji jubal siñu, aji gindi siñu, nubuwatu, nubuwam ga. Yàlla xamal na yonent bi nubuwam ga kañ? Wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasami. Boo fekk maam Aadama moo ngi diggante ban ak ruux gu ñuy wal te wala guñ ko. Ndax li tax Yàlla xamal ko rasulillahi, maanaam Aadama Yàlla mu ngi ko bind ci leeru rasulillahi. Ba Yàlla di naan inni jaa'ilun fil ardi xalifa, malaaka di ko naan xaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfika dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuhaddisu laka, xaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Waaye wa allama aadama asmaa kullaha summa a'radahum ala malaika fa xaala anbiuni bi asmaai qaa'ullahi in kuntum sadiqin. Loolu li tax Yàlla xamal ko njol màkk, ndax Aadama ñoo ngi ko bindee ci leeru rasulillahi. Moo tax Yàlla xamal njol màkk nubuwam boo fekk Aadama moo ngi diggante ban ak ndox gu ñuy melaasa tapareegul. Mu ni uyuunal arwaaxi, teenuk ruux yëpp, ruux gu Yàlla bind te Yàlla def ko ci nit. Mu ni ruux googu in bajasat, ballee na, min nuuril huda, ci leer ku njol màkk. In bajasat, ballee na, min nuuril huda, ci leeru rasulillahi. Mboolem lu Yàlla bind wutal na la ruux, te ruux yooyu lépp moo ngi ballee ci teenuk njol màkk. Fa innahu, naka njol màkk, jinsun a'la, mooy xeet bu gën a kawe, maadinu sutami, mooy mbayletu askan. Askan yëpp ñoo ngi bàyyi ko ci askanu rasulullahi. Ndax Yàlla xereñ gi mu xereñ moo tax Yàlla dafa jiital Aadama, def Aadama lépp lu mu jur mu doon ay seex. Ci biir seex yooyu, xoolal Aadama day Aadama, maam Hawa ëmb gu mu ëmb seex leenu góor ak jigéen, góor ak jigéen. Ci biir góor ak jigéen googu ni Yàlla doxalee mbir mi, maanaam ñi nga xamante ni ñoo njëkk a juddu, ñi ci topp kenn ma benn góor day takk kële, ku jigéen kii ku góor kële takk ko la, ku jigéen kii ku góor kële takk ko. Noonu la ñu jaxasee mbir yi, moo waral askan bi am, moo waral Yàlla ne Aadama ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ila qiin. Mu ni wa xalqu ahlaahu, bind bi Yàlla bind mbindeef yëpp, baasul anbiyaa yi, yónni gi Yàlla yónni yonent yi maam Aadama ba yonent Yàlla Isa.
Muhaddimatun lu ñuy présenté la li zuhuri ngir feeñ ak njol mag. Yonent yëpp dañ doon xàlli rasulullahi yoon. Ku ñëw bay sawaar dem, keneen ñëw xàlliwaat yoon dem, keneen ñëw xàlliwaat yoon dem. Waaye yooyu yëpp yonent yi xaaj bi ñëpp Yàlla jox na leen téere, mu nekk 104 téere. Waaye si biir 104 téere yooyu, Yàlla jëlaat téere yooyu yëpp dëxëñ ko ci Tawraat, Injil, Zabur. Mu jëlaat Tawraat, Injil, Zabur, dëxëñ ko ci biir Alquran. Moo tax Alquran mu nekk sangu téere yëpp. Ni Alquran nekkee sangu téere yi, noonu la yonent bi nekkee sangu ñëpp. Moom mooy imaamul anbiya yi. Ndax moom bi Yàlla dinaa subhaana allazi asra bi abdihi laylan min masjidil haram ila al masjid aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Yonent bi ba mu laata dem dafa jiite yonent yëpp. Wa taxadamta li salaati fa sallu kulluhum muhtadin wa anta al imaamu. Kon wa xalqu ahlaaw, bind mbindeef yi, baasul anbiya yi, yónni gi Yàlla yónni yonent yi, muhaddimatul lu ñuy présenté la li zuhuri ngir feeñal njol mag. Moo dane faalam, xamal li ma la wax, wala tanami tabul yokket, wala tanami tabul nelaw. Mu ni fi aalamil mulki, ci aalamul mulk, wal arwaaxu, ruux yëpp, taabi at ñoo ngay toppante di toftaloo. Ruux yëpp ñoo ngi toppante di toftaloo ci ruuxu njol mag. Taabi at ñoo ngay toftaloo li ruuxi ñeel ruuxu njol mag, wal jismu ak yaram yi, mooy jëmm yi. Mu ne haada li gaayatul karami, mooy dayub taranga. Mu ni lii ma la wax ni moom mooy dayub taranga, ndax ruux yëpp, ruux gu si nekk nag yaa ngi topp ci leeruk njol mag. Ci biir loolu, ci biir toppante boobu, boo ko deful doo dem. Moo tax il faut nga topp ci ginnaaw njol mag ngir suñu boroom li mu namm ci yow def ko, ngir suñu boroom li mu namm ci yow def ko. Ñu ni Maodo mu ni wakkaana muhtajiban min qablu fi xujubin yusabbihu llahu fiiha gayra muttasimi. Mu ni wakkaana nekk na muhtajiban muy aji yiiru, min qablu ci lu jëkk, fi xujubi ci ay kiiraay. Avant lii yonent bi am na ay kiiraay yi mu doon làkkatu ngir lan? Yusabbihu llaaha, muy sabbal Yàlla saa su ne. Xoolal ki nga xam ne Yàlla bind ko, moom mu nekk ci kaw asamaan di sabbal borom bi tout le temps, te fekk Yàlla waajugu ko sax bind ba muy nekk mbindeef. Mu ni fii xaa nekkan ci kiiraay yooyu di sabbal borom bi, xayra mutasimi, sabbal boo xamante ni sabbal bu dul dog. Ah, yusabbihu llah, muy sabbal Yàlla, fii xaa ci sabbal goo xamante ni xayra mutasimi, sabbal bu dul dog. Mu ni kullu hijaabin, kiiraay yëpp, kiiraay yëpp nekk. Mu ne axaama sax na fa albadru, weer bi. Kiiraay yëpp rasulullahi sax na fa min xuxubin ci ab diir, ab diir nag. Fii nekk na ci kiiraay yooyu li taati mawlaana, ngir topp gi muy topp boroomam, bila saami, lu ant ak benn yokkat. Muy topp Yàlla ci topp goo xamante ni amu ci benn yokkat. Yokkat nag buñ la ko waxee mooy ki nga xamante dafay taayal, maanaam nga commencé benn mbir, nga commencé gis sa bopp di ci taayal, yooyu yëpp fa tabaarakallah. Mu ni wa kulluha xaaza tasbihan yaxussu bihi aati bi tartibiha fi xusni muntazimi. Mu ni wa kulluha, kiiraay yooyu yëpp, xaaza làkk na fa moom njol mag, tasbihan muy sabbal borom yi, tasbin ak sabbal boo xam ne yaxussu jagleel nañ ko. Nosa nag moom mooy Li nga mooy tërilin gu rafet. Léegi kiiraay yooyu le moom la ñu maam Seydi Hadj ma di jàngal. Mu ni karamatun baadaha fil addi manzilatan hidayatan wa nubuwatan fala tahimi wa rifatun taatun mawla shafaatuhu fiha tamamu liza tartibi fahtakimi. Fa wa rahmatun wa saadatun li mustalimi karamatun baadaha fil addi manzilatun hidayatun wa nubuwatun fala tahimi wa rifatun taatun mawla shafaatuhu fiha tamamu liza tartibi fahtakimi. Léegi ci kiiraay yooyu yëpp dinañu wax kiiraay bu su nekk ñaata at la ci rasulullahi nekk di sabal borom bi. Mu ne fa xudratun kiiraay xudra mooy kattan, minnatun kiiraay minna mooy mébét, min habliha lu jiitu loolu izamun ak màgg mooy kiiraayu izam, wa rahmatun kiiraay rahma mooy yërmande, wa saadatun kiiraay saada mooy texe, li mustalimi ñeel aji ommatu jëm ci Yàlla. Mu ni karamatun kiiraay karama, baadaha ginnaaw lii moom mooy boo xamul karama moom mooy teddaange, baadaha ginnaaw lii fil addi ci lim manzilatun ak wàccuwaay, hidayatun kiiraay hidaya, wa nubuwatun kiiraay nubuwa, fala tahimit bul gëlëm. Mu ni wa rifatun yëkkatiku mooy kiiraay rifa, taatun mawla topp boromam, shafaatu kiiraay shafaa mooy ramu, fiiha nekk na ci kiiraay googu tamaama la mate lisa ñeel lii tartibun toftale faxtakim na nga xere ci li ma la wax. Léegi ci kiiraay yooyu la lay jàngal kiiraay bu su nekk ñaata at la ci rasulullahi sax. Moom mu ni kiiraayu rifa wala xudra, mu ni rasulullahi sax na fa 10,000 at ak ñaar. Fi isna asara hijaban qaala kawnu yusabbihu llah fiha ila axirin isara. Mu ni fi kulli hijabin minha sababun haq sababun aw xuxuban mustaxilan bi taati mawla mustalimi. Le fi hijabil xudra muy kiiraay xudra, wa hijaabul izama, wa hijaabul minna, wa hijaabul rahma, wa hijaabu saada, wa hijaabu karama, wa hijaabu shafaa, fa ahaama fi hijaabil qudra 12,000. Mu ni rasulullah sax na fi 10,000 at ak ñaar ci kiiraay xudra. Lu mu doon zikkar, moo ngi doon zikkar subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la la doon sabbal boromam 10,000 at ak ñaar ci kiiraay xudra. Mu ni kiiraayu izama rasulullah sax na ci 10,000 at ak benn. Kiiraayu azama sax na ci fukki at, maanaam 10,000 at ak benn doon sabbal suñu borom. Lu mu doon sabbal mooy subhaana alimi sirri wal xafiyi. Kiiraay minna yonent bi sax na ci 10,000 at. Lu mu doon sabbal, moo ngi doon sabbal subhaana rafiil a'la. Moom la doon sabbal borom bi subhaana rafiil a'la ci kiiraay minna 10,000 at sax na ko fa. Mu ni kiiraay xijaaba wala kiiraay rahma yonent bi sax na si 90, maanaam 90,000 at wala 90,000 at sax na ko ca mu doon sabbal subhaana aliyin xalimi. Mu ni kiiraayu manzila Yonent bi sax na si waa kiiraay karaama, subhanallah, mu ni kiiraayu saada, yonent bi sax na si 8000 at. Kiiraayu saada, yonent bi sax na si 8000 at. Lan la Rasulullahi doon sàbbal suñu borom? Moo ngi doon sàbbal suñu borom subhaana man huwa daimun la yazaalu. Subhaana man huwa daimun la yazaalu. Bele kiiraayu rahma, yonent bi moo ngi fay doon sàbbal subhaana raufu rahim. Subhaana raufu rahim moom la doon sàbbal ci kiiraayu rahma. Te bu ko sàbbale foofu yeyoo na, ndax subhaana tuddaa sellu borom bi, raufun ki nga xamante ne moom mooy ñeewante koon, rahimun ki nga xam ne mooy yërmande koon. Kon kiiraay rahma moom boo fa sàbbale loolu tabaarakallah. Waaye kiiraay saada 8000 at la fa sax, moo fa doon sàbbal subhaana man huwa daimun la yazal. Mu ni kiiraayu karaama sax na si 7000 at. Lu mu doon sàbbal mooy subhaana aliyin xalimi, subhaana aliyin xalim. Kiiraay manzila, yonent bi sax na si 6000 at. Lu mu doon sàbbal suñu borom mooy subhaana zil mulkil azim, subhaana zil mulkil azim. Kiiraayu hidaaya, yonent bi sax na si 5000 at te fekk dara amugul. Lu mu doon sabbal mooy subhaana rabbil arshil azim, subhaana rabbil arshil azim. Kiiraay nubuwa, yonent bi sax na si 9000 at, 9000 at. Lu mu doon sabbal subhaanallahi al azim, subhaanallahi al azim. Mu ni kiiraay rifa, yonent bi sax na si 3000 at. Lan la doon sabbal moom yonent bi? Subhaana malikul xuddus. Kiiraayu taa mooy topp borom bi, yonent bi sax na si 2000 at. Lu mu doon sabbal subhaana hadimil azali azali. Kiiraayu shafaa, yonent bi sax na fa 1000 at. Kiiraayu shafaa moom mooy kiiraayu rammukaayu jaam yi, yonent bi nekk na fa 1000 at doon sabbal suñu boroom subhaana xuddusun rabbul malaikati war ruuhu, subhaana xuddusun rabbul malaikati. Ndax loolu sekkar la boo xamante ni mag ñi bëgguñu ko, bëgguñu muy génn. Subhaana xuddusun rabbul malaikati war ruuhu. Moo tax ma ne man du ma ko wax, xaaral ma noppi ci loolu. Waaye loolu Maam Seydi Hadji Malick ne bi yonent bi saxee ci at yooyu, bi ñu dawalee ay at, Yàlla ci la bind maam Adama. Bi ñu dawalee 1000 at, maanaam bi ñu dawalee ay at, am na ñu ni 700 at, am na ñu ni 500 at, Yàlla ci la bind maam Adama. Salli ala sajidin hablal wara faala bisab imi, gis nga, bisab imi am, bisab imi amin, bisab imi aati amin rabbi allahu. 7000 at bi mu amee, Yàlla ci la bind maam Adama. Léegi nag mu ni kiiraay yooyu la yonent bi rawee ku dul moom nag, ku dul moom ci la la rawee. Mu ni waxaatiwun aji dagg ab xurun géej, yaa an yedi fukk, mooy fukki géej ak ñaar yooyu le. Bihaa ci géej yooyu sabaxa la rawee jami a mboolem yonent yi, min nazratin géejub nazra, wal xubbu géejub cofeel, wa ruuxami géejub yërmande, wa xudratun géejub kattan, suma ikraamu topp géejub taranga, wa maarifatun géejub xam Yàlla, shafaatun géejub ramu, hudan géejub njub, juudan géejub tabe, wa min karami ak géejub teddange. Géej yi la yonent bi rawee ñëpp. Moo tax am na ñu ni buhuuran asraran zaata nabiyi, buhuuran asraran Zaatun la yakfiha ibaratun wa hiya min asrarin uluhiyatin laha. Mu ni xaqaa'ihun lakin laysa yudrikuha ahlun wa fihi kamalatun ubudatin. Mu ni xaqaayi dëgg-dëgg nekk, lakin li fi nekk, laysa yudrikuha, nit du dab yonent bi ci may ak géej yooyu yëpp. Mu ni axlun ci xel, wa fiha nekk ci la kamalaatu ci la matee al ubudaatu jaamu Yàlla yi. Ñu ni loolu habaahu maa qad qabaahu min mawaahibuhu wa xassahu bi kamali fi mahasinihi. Yàlla moo may yonent bi la mu ko may ci ay mayam, jagle yonent bi ci mat ak rafet. Bu dee mat, yonent moo gën a mat ñëpp, bu dee rafet, moo gën a rafet ñëpp, ndax loolu la ko Yàlla jagle te loolu la ko Yàlla jox. Moo tax moom du kenn, kenn du yem ak moom. Laysa kamislihi shay'un, kenn du mel ni yonent Rasulullahi. Waaye nag kenn du, maam nit du toll ak njol màkk ci leen. Waaw. Mu ni lam yatixu ahadun iqaau zahirahu bima stahaqa fa kayfa madxu batinahu. Léegi nag lillahi nuurun yakunu llahu mudiahu abal wara tahir fi tahir siyami. Lillahi, eskey ma yéem, nuurun leer goo xamante yakunu nekk na allahu Yàlla mudiahu mu koy dénkaane. Kan la ko dénk? Abal wara bàyyi mbindeef yi mooy mam Adama. Fii abal wara bàyyi mbindeef tahiran gi aji laab fii tahiri siyami gën daal laabub jikko. Mu ni wakkaana nekk na siisun yonent Yàlla Siis. Wasiya dénkaane, wasiya dénk nag al aslu cosaan nga muntaxila mu aji tuxu. Ndax yonent Yàlla Siis la mam Adama dénk leer gi nga xamante ne mooy leeruk rasulillahi, ndax moom dong nekk moo ñëw juddu ci moom kese te amul seex. Mu ni min xiilatin tukkee ci tànneef alkarami nga aji tedd, lil xiilatil karami jëma ko ci tànneef yu tedd. Hattantaha ba mu daytalu bi sumusin ci jant ki nuuru leer mu tahira mu aji xeebu. Ngir lan? Li qaadatil urbi ngir ommatuk mbindeef yi, fihra giiru Fihr, jillatun ngi aji mag nuzami ak askan. Maodo ne wa xayra siisun ku dul yonent Yàlla Siis, fa ma taati dikkeewu la munfaridan lu dul ab wéet. Mu ni ku dul yonent Yàlla Siis, boo ñëwee rek da ngay ñëw nekk père, mooy cheikh. Yonent Yàlla Siis rek moo ñëw nekk moom dong nekk anta kenn. Moo tax mu ni fa ma taati dikkee ko munfaridan lu dul ak wéet. Ngir lan? Xawaa u làkk na takriman ab taranga. Taranga lan la? Nuurun leer goo xamante ni xayra musdahimi nekkul leer guy raj raj loo. Ndax yonent Yàlla Siisa moo ñëw moom dong, moo ñëw moom dong, ndax moom la ñu dénk ci leer gi nga xamante ni leer gi warul am xëccoo, warul am buuxante, warul am dara. Ndax leer googu allahu nuuru ila Abdu Mutalib wa walada Abdullah xulta fa haza muradu cheikhun min qawlihi li gaadati l urbi fihra li anna Abdul Mutalib kana min a'zami qadatin Quraysh kama satra fi qissati maahu fi zikri Zamzami. Waaw, mu ni leer googu de li qaadatil qurbi nag mooy giirub Quraysh. Ci la Abdou Mutalib di génnee, te Abdou Mutalib foog Abdou Mutalib pour moom tamit mu mun a am, foog Yàlla dina am koo xamante ne ci njabootu maam Adama mooy ñëw cappaacoli moom kese, ñu dénk ko leer gi. Leer googu mooy tuxu di tuxu di tuxu ba ki ñu naan maamu yonent bi, ñoom ñëpp ci lañ ko ba Abdou Mutalib, Abdullah ci la juddu ak ñeneen ak ñeneen ak fa tabarakallah. Moo tax boo xoolee suñu maam Seydil Hadji Malick bi muy wax fële ci wàllu tawaaf Kaaba ga, moom mu ni leer gi nga xamante moo nekkoon diggalu Siisa da doon sabbal ba ñëpp di ko dégg. Kon fa tabarakallah, xam naa ni fii la ñuy yemale kàddu gi insha allahu rabbi. Su ko defee ñuy jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ñëpp tawfeex, di ñaanal ñëpp salaam, di dellu tamit di tàggatoo, di tàggu ñëpp.
Tabaarakallah, xam naa nii lañ koy toppe ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñu émission bi ñoo ko tuddee émission Hubbu Taaha. Kon dañ see war a waxtaan ak yonent ba mu saf sap fa tabaarakallah. Di delluwaat di nuyuwaat ñëpp, di ziyaara ñëpp, di nuyuwaat waa Boune, waa Kër Massar, waa Géejawaay fa tabaarakallah. Seydi Ibrahima Mbeng borom le 13 bi, ñoo ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu sama waa dëkk, Serigne Assane Diène, xalifa gi mooy ki nga xam ne mooy xalifa Serigne Youssoufa Diène, Serigne Issa Diène, Serigne Daouda Mbeng ak waa kër Youssouf ñëpp, ak sama Serigne Baye Youssoufa Diène mi nga xamante moo ma jàngal, moo def lépp ci man. Di nuyu sama imam, sama Serigne imam Moustapha Fall, Serigne Maodo Diène. Di nuyu ñëpp daal, di ziyaar ñëpp, di dem Géejuwaay, di nuyu waa Géejuwaay ñëpp. Sama yaay fàttewu ma la, Mère Seyni Fall fàttewu ma la. Di nuyu waa Tëngéej ñëpp, sama waa koñ fàttewu ma ci kenn, nuyu naa leen yéen ñëpp. Waa daara ji fàttewu ma leen, nuyu naa leen yéen ñëpp bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di nuyu ñoom Mouhamed ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci wàllu caméraman bi fa tabarakallah, ak Ousseynou ñoo fi nekk tey. Waaw, fa tabarakallah, di nuyu ñëpp. Xam naa Moustapha moo ngi ci biir di dallu, di ziyaar ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm, di jox ñëpp dig dégg daje beneen jeudi incha allah ak beneen buntu ci wàllu siira tabarakallah, ak beneen invité incha allahu rabbi. In uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di jaajëfal yi ñëpp. Salaamu aleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Xisbatan iza lam yakun naxwal xaraami udulu. Man li mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñooy leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq. Bu ngeen déggee kàddu googu bu jibee rek, ngeen xam ne am na xew-xew bu jot. Xew-xew boobu lan la? Benn tàkkusaanu Seydina Mohamed. Tàkkusaan bi kan moo koy taxawee? Seydil Ibrahima Mbeng. Fan la? Fi ñu naan Géejawaay, Cité Gàddaay. Kañ la? Dimanche le 13 juin incha allahu rabbi. Ki yor wàllu animation bi nag mooy Adama Ciss, ñu gën ko xamee ci Adama Ndaw. Wàllu waxtaan bi ki ko yor man mii la, ñu gën ma xamee ci Oustaz Makhtar Diène fa tabarakallah. Tàkkusaan bi koñ ko jagle, Serigne Youssoufa Diène lañ ko jagleel fa tabarakallah. Serigne Youssouf moom mooy taalibe Mouhamadou Mansour Balxaw mi mu ijaasal ko, def li mu def ci moom, mu samp ko dëkk bi ñu naan kër Youssoufa Diène. Góor googu la ñu amal benn takkusaan, waaye ñu tuddee ko takkusaan Seydina Mohamed. Waaye mbokk yëpp danañ fa teew. Serigne Assane Diène mooy xalifa bi nga xamante mooy xalifa Serigne Youssoufa Diène, Serigne Issa Diène, Serigne Daouda Mbeng, Serigne Mass Diène, Serigne Laman Mbeng, Serigne Baye Youssoufa Diène mu ndaw tabarakallah mooy sama Serigne, Serigne Assane Diène ak mbooleem koo xamante ne famille Serigne Youssoufa Diène, ñoom ñëpp dañu fa teew. Waaye mbokk yi, ku dégg kaddu gi rek moom mooy sa invitation, woo nañ la ci bis boobu incha allah rabbi. Rawat ne waa Kifne, woo naa leen yéen ñëpp fa tabarakallah, Mohamed Bara, Moustapha ak équipe, ak seen équipe, ñoom ñëpp woo naa leen fa tabarakallah. Ñoom soxna Ndey Ndak, soxna Adama, yéen ñëpp woo nañ leen ci bis boobu tabarakallah, te soxla nañ fa seen teewaay yéen ñëpp. Rawat na waa Kifne, soxla nañ fa seen teewaay yéen ñëpp fa tabarakallah. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal ñëpp xaq, di leen jox dig daje dimanche le 13 juin incha allah rabbi, Géejawaay Cité Gàddaay incha allah. Rendez-vous baa ngi noonu. Ku dégg lii mooy sa woote, mooy sa invitation. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.
وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبدا من نوره نور النبي العالمين.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.